An yataaxara moo di mu mujj anil faaxil walis faaxil ba. Naxu wa warisa te doon Suleymaanu Suleymaan Daawuda Daawud. Liy cosaan ci maf'uulun bihi mooy faaxil di ko jiitu moom mu door a dikk. Fixal day ñëw, faaxil ñëw, moom mujj, loolu daal mooy cosaan. Ni ki warisa fi'lul maadin la, Suleymaanu nekk faaxilam, Daawuda nekk maf'uulun bihi. Waxat yataqaddamu amaana mu jiitu nag xalal faaxili ci faaxil ba jawaasan ci ak dagan wa wujooban ak ci lu war. Maanaam mu jiitu faaxil ba jawaasan ni ki wala qad jaa aala firxawna nuduru ba yeesoon ci gannaaw. Maanaam mu jiitu ko ci lu war mel ne shaxalat naa amwaaluna ak wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu, wala amoon na ci buntu faaxil. Waxat yataqaddamu amaana mu jiitu xalal fiili ci fexal ba wal faaxili ak faaxil ba kama taqaddama nam jiitu woon fi baabil faaxil ci buntu faaxil. Xëy na sax nga gis mafoolu bi ñëw ba noppi ñu door a andi fi'il ak faaxil. Loolu mën naa nekk jawaasan, mën naa nekk wujooban. Bu nekkee jawaasan moom lu misaaloon foofa ci buntu faaxil, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluuna. Mën naa nekk fu ware mel ne fa ay ayatillahi tunkiroona. Wa minhu bokk na ci mafoolum bihi maa loo xam ne uddumira asafeef na da nga nëbbeef na xaamiluhu xaamilam jawaasan ci dagan. Da nga gis mafoolum bihi moo xam ne la ko nasab dañ koo dagg, dañ koo dindi sànni, waaye ci sa coobare rek la nekkutoon lu war. Naxu xaaloo ñu wax ne xayran aw yiw. Buñ leen laajee maada anzala rabbukum, lu seen borom wàcce, ñu jekki-jekki ne xayran aw yiw la wàcce. Anzala rabbuna xayran moo doon cosaan, ñu jekki-jekki indi rek mafoolu bihi mi muy tontu li tay indi la ko jiitu. Kon saa yoo wax rek bu la neexee nga dagg fexal ba ak faaxil ba andi mafoolu bi kese bu la neexee, ndegam ki ngay waxal dana mën a xam li ngay wax. Woowu jooban ak ci lu war. Am na béréb yoo xam nag moom dagg ñu dagg fexal ba mbaa leneen la ko nasab lu war lay doon. Moo tax mu ne woowu jooban ak ci lu war fii mawaadihi ci ay béréb. Da ngay wax nag min xaa bokk na ci béréb yooyee baabul istixaali, buntubul istixaal. Foofu noonu ngay jàppale baari foofu. Min xaa bokk na ci béréb yooyee baabul istixaal yi. Bokk na ci béréb bi nga xam ne fee dagg la nasab mafoolum bihi ma ci lu war buntubul istixaal. Nga dugg na listixaal nag. Wa xaqiqatuhu dëgg-dëggam ay yataqaddama moo di bu jiitoo ismun lisim wa yataaxara tey mujj xan walis ko fi'lun fi'l aw wasfun wala wasaf mustaxil wu di aji gàllankooru bil xamali ci jëf ga fii damir ismi ci damir lisim ba as saabix bi aji jiitu aw fii mulaabisihi wala ci aji làmboom ja xanil xamali ba mënta jëfati fil ismi ci lisim ba as saabix bi aji jiitu. Listixaal baat bi day firi ak soxlawoo, ñu koy wax sàllaa ci wala sàllaa mooy leel gàllankoor bu mën laa jëm ca lee. Ca dëgg-dëgg nag moom la mooy fexal bi ci boppam damir day jokk ci moom, fekk am na lisim bu ko jiitu woon boo xam ne ca la damir boobay dellu. Moom ne li mën a jëf moom jëf na ko ci damir boobu ba noppi, mënu koo boole te nga ne moo jëfati lisim ba jiitu. Bu doon damir bi jokk ci moom tey dellu ci lisim ba jiitu rek nga daal di mën a wax ne lisim ba jiitu mooy mafoolum bi ci moom fexal bi te jiitu ko. Waaye nag damir boobu moo koy gàllankoor. Mën naa jëf ci damir bi dellu ci lisim ba jiitu, waaye mën naa jëf ci baat boo xam ne moom dafa làmboo damir boobee. Loolu nag mooy aw fii mu laa bisi ji wax. Naxu saydan sayid idrib fu dóor ko. Xam nga da ngaa andi saydan muy lisim bu jiitu, nga teg idrib muy fi'lu amar la bante muy fa'ilam, waaye da nga ci jokk xoona mu dellu ci saydan muy lisim ba jiitu. Nga xam ne xooji rek moo tee nga mën a wax ne saydan mafoolu bii la ci idrib tam jiitu. Bu doon moom rek muy saydan idrib nga daal di wax ne saydan mafoolu bii la mu jiitu jawaasan rek idrib bi fi'il bi door a dikk. Waaye nag ndegam xoo bi moom idrib nasab na ko mafoolu bii ci moom mënu koo boole ak nasab saydan, ndax moom benn mafool mën a am. Loolu la ñuy wax li si xaal ak gàllankoor, moom nag lu bari la ci téere yi. Ak lu mel ne wa saydan sayid anaaman daari bu xoo maa di aji dóoram ak aana léegi si aw xadan wala ëllëg. Xam nga lay nasab lisim ba jiitu du rek day doon fixal kese, déedéet, ndax wasaf mën na ko. Moo tax mu ne woon aw wasfun mustaxilun bil xamali ji daaribul aji dóor ji wasaf la, aji nangam jooju wasaf la. Wasaf mën nga koo jàppe aji nangam ak ku ñu nangam ba ngay weesu fii ba gis fañ koy tëggee. Ba tey foofu bu fekkoon du woon xoo bu jokk ci daari bi xoo, da nga mën a wax ne saydan ana daari bun kese, su boobaa nga wax saydan ma fol bi la ci daari bun ji rek mu jiitu. Waaye nag xoo bi nga xam ne moo jokk ci daari bu te dellu ci saydan lisim ba jiitu, doo mën a waxati ne kon moo nasab lisim ba jiitu. Loolu li si xaal daañu wax kon boobaa noo fay def.
Ak wa saydan sayid darab dóor naa xulaama xoo ngóoram sa. Boo ne woon saydan darabtuhoo kon daa nasab damir ba dellu ci lisim ba jiitu. Waaye nag fii nag mooy aw fii mu laabisi ji nga waxoon léegi. Xam nga xulaama moom la darabtu nasab bi mafoolum bihi, moom nag moo làmboo damir bi dellu ci saydan. Xam nga xulaama làmboo na xoo xoo dellu ci saydan. Waaw, loolu nag la waxoon ne aw fii mu laabisi fi xal bi dafa jëf ci loo xam ne daa làmboo damir lisim ba jiitu, daa làmboo damiri lisim ba jiitu. Parce que noonu xulaama ji darab nasab moo làmboo xoo te xoo dellu ci saydan. Peut-être loolu listixaal la. Ak ci alquran wa kulla insaanin képp nit alsamnaahu taqalal nan ko taa'irahu jëfam fii xunuqihi ci doqam. Xam ne boo seetloo alsamnaa day nasab yaari mafool, waaye benn bi def na ko xoo ba noppi mu jokk ci moom taa'iru nekk moom ñaareel, mënu ko boole ko nasabati kulla ji ko jiitu. Bu fekkoon du woon xoo bi jokk ci moom nga daal di wax ne rek wa kulla insaan alsamnaa kese wa alsamnaa kulla insaanin rek taa'irahu lay doon kon bu fekkoon ne xoo bi nekku fi, waaye xoo bi moo gàllankoor bu mun laa wax ne moo nasab kulla. Fa nas bu nasab ga fii daalika ci loolee kulli léppam bi mahdhufi nekk na ci lu ñu asaf wu jooban ci lu war. Yu fassiruhu loolu dana ko firi maa la nga xam ne bax dafoo nekk na ci gannaawam. Da ngay jàppale sim bi jiitu mu nekk mafoolum bi ci fi xal wala wasaf boo xam ne nekku fi dañ ko dagg sànni. Bee ngay xool ci sa bët sa kanam nag moo koy firi, moo la koy wan ne la mel ni bu mel ne bii moo fi làqu. Niki wa taqdiru natale ba wa taqdiru idrib dóoral saydan sayid fa nga fi natal du fa nekk waaye da nga ko fay natale. Xam nga saydan idrib rek moo fi nekkoon, nga natale idrib nag yoo xam du ànd ak xoo mu jiitu saydan ji. Ko def idrib bi nag moo lay wan ne la bu mel ne mën nga fi natale te maccee boole xoo. Ak wa ana man daari bu aji dóor laa saydan sayid, saydan ana daari bu moo fi njëkk a nekk. Ana daari bu ji moom da nga koy wacc bañ koo firi. Jàppal sa bopp fee nag wa ana daari bu sayda, waaw nattala fee ana daari bu sayda. Foo ko fekk rek mën ngaa bañ a firi la ngay jàkkaarloo ci sa bët, ndegam la jiitu daa nasab, la jiitu def léeg mu rafaa, bu xasee rafaa nam da nga ko firi. Ni ki fee mën naa nekk saydun darabtu xulaamahu saydun te moo ci gën sax, su boobaa nag moom nga tàmbalee saydun firi ko daal jàll. Ak wa ahantu yàpp naa saydan sayid moo tax darab dóor naa xulaamahu ngóoram sax. Daa am foo xam ne doo mën a tolloo la jëmmi fexe mel ne ba ngay jàkkaarloo ci sa bët. Ndax xam nga boo nee sayid dóor naa as ngóoram, boo nattalee fee darab saydan kon day mel ne nga ne sayid laa dóor, fekk sayid dóoroo ko as ngóoram nga dóor. Kon jàppal ne bu fekkee fexal ba dafa nasab lu làmboo damir ba waaye nasabul jëmmi damir ba, nga seet fexal bu fa yell rek yelloog moom nga nattale ko fa. Moo tax ñu def fi ahantu yàpp naa saydan sayid, maa yab sayid moo tax mu doon ngóoram si. Waaw, boo fi defoon jëmmi darabtu moom day doon dóor naa sayid, bu fekk sayid dóoroo ko as ngóoram nga dóor. Ak wa alsam naa kulla insaanin alsam naahu nag nattale alsam naa kese boo xam du am xoo teg ci kulla insaanin taa'irahu nag boo dee firi alsam naahu gi fi nekk nag moo lay wan ne la bu mel ni man dañu tolloole foofu. Wa min ha bokk na ci béréb yooyee war nga dagg fa la nasab mafoolum bihi ma al munaada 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 foo ko fekk mafoolum bi la woon ci fi'il bi ñu asaf naxu yaa xabdallahi wa xabdallah fa inna aslahu naka cosaana mooy adduxoo danaa woo xabdallahi fa xusifa te daggeef alfiilu fi'il ba. Wa unibat te wuutaleef yaa yaa anhu walis ko. Boo ne yaa xabdallahi cosaan moo doon adduxoo xabdallahi ñu dagg adduxoo weccee ko yaa, xam ne yaa ngi moo wecci fi'il ba. Kon moo tax mu ne la woon munaada cosaanam mafoolum bihi la woon. Wal munaada lañu woo xamsatu anwaahin juróomi xeet la. Al mufradu mufrad, al xalamu badi xalam, wan nakiratu ak nakira, al maqsoodatu badi buñ jublu, wan nakiratu ak nakira ba xayrul maqsoodati budul buñu jublu, wal mudaaf ak bañu laafal, wal mushabbahu ak leen róole bil mudaafi ci mudaaf. Nee na baat bi ñu woo nag ci àtteb naxu juróomi xeet la. Am na lu ñu tudde al mufrad al alam, am lu ñu wooye nakira buñ jublu ku ràññee ko, am lu ñuy wooye nakira boo xam ne jubluwuñ ca kenn ku ràññee ku fa taxaw rek yaa ko moom, am lu ñuy wooye baat bi ñu woo tem laaf beneen baat muy mudaaf. Ba ci mujj nag mooy bi nga xam ne ca dëgg-dëgg laaf sax beneen ngay jàkkaarloo moom ci sa bët waaye dafa nuru lu laaf, Fekk na lu nuru laaf na waxal na ko mooy dañ caa sësale loo xam ne moo motti maxnaama laafu ko, waaye bu dikkutoon maxnaama du mat. Fa amal mufrad daal mufrad ma alxalam ma di xalam wa nakiratu ak nakira ba al maqsoodatu ba di buñ jublu fa yóbbu na yaani def na leen binaa xalaamaa ci la nga xam ne jur faxaani def na leen rafaaye bi ci moom fii xaalil i'raab bi ci waxtu i'raab wa. Mufrad xalam ak nakira buñ jublu ñoo bokk àtte, da ngay seet kenn ku ci nekk lam war a rafaaye nga binaa ko ci loola. Boo toppee noonu nag fa yóbbu na yaani kon def na leen binaa xala dammi ci damm in kaana ndem nekk nañu mufradayni diyaari mufrad. Kon nag mufrad xalam ma ba nakira buñ jublu ba bu doonee li ci mufrad tegtale lenn, kon kooku dadaa rafaaye tàmm ci i'raab ba, kon nanga koy binaa ci damm. Naxu yaa zaydu yow sayid ak yaa rajulu yow waa jile. Saydu moom day xalam ba noppi di mufrad, kon nag moom boo ne yaa saydu ngay wax saydu munaadan mufradun xalamun la, lu di waateem nga ne dañ koy binaa ci la mu war a rafaaye, kii lu mu war a rafaaye nga ne damm, lu tax mu war a rafaaye damm nga ne day li ci mufrad. Rajulun waaye nag moom nakira dong la, waaye boo ko waxee jublu ci diw mi toog, boo ne yaa rajulu jublu ci ku ràññiku, kon mu daal nekk nakira bu ñu ràññeel buñ jublu kuy réwér. Su waar ngay wax rajulu munaadaam nakira buñ jublu la, munaadaam nakira buñ jublu ateem nga ne dañ koy binaa ci la mu war a rafaaye, kii lu mu war a rafaaye nga ne damm, lu tax nga ne day li ci mufrad. Aw jamxa taksiirin baa muy jamxa taksiir, ba tey bu doon jamxa taksiir ngay seet la war a rafaaye nga binaa ko ca loola te mooy damm. Naxu yaa suyoodu yéen sayid yu bari, ak boo ci tegoon yaa rijaalu yéen góor ñi jublu ci ñett ñu ràññi ko. Boo ne yaa suyoodu, suyoodu jamxu saydin la, te xam nga saydun xalam la woon, kon suyoodu munaadan mufradun xalamun la, ñu binaa ko ci war a rafaaye mooy damm ndax li muy jamxu taksiir. Soo ne woon yaa rijaalu nag, waaw, su boobaa di wax rijaalu munaadaam nakira buñ jublu la, ndegam na nga caa jublu góor ñu ràññi ko, su ko defee nga binaa ko ci damm ndax li mu nekk jamu taksiir. Aw jam mu ànd si mbaa muy jam mu ànd saaliman bi aji mucc, ba tey bu dee jam mu ànd danga koy binaa ci damm ndax loolu lay rafaaye. Ndaxu yaa muslimaatu yéen jullit yu jigéen yii, muslimatun moom nakira rek la, waaye boo ko waxee boo ko jam xoo ba noppi ne yaa muslimaatu jublu ci jigéen ñu ràññi ko, waaw, su boobaa kon mu daal nekk nakira buñ jublu. Boo ne woon nag yaa hindaatu wala yaa zaynabaatu wala yaa maryamaatu nag foofu lay nekke mufrad xalam ba noppi boole ci jam mu ànnas, waaye boo waxee ni yaa muslimaatu moom tey nekk nakira buñ jublu, ndegam na nga ci yaa jublu jigéen ñu ràññi ko, binaa ko ci dàmm ndax loolu la baaxoo rafaay moom jamul muannas. Aw murakkaban mbaa muy luñ toggale mas jiyeen li koy jaxase, ndax yaa ma adi karabu yow ma adi karabu. Toggale jaxase mooy boole ñaari baat te ihraab bay feeñe ci baat bu mujj bañ a feeñe ci bu njëkk ba, ne ma adi karabu, kooku boo ko wooyee danga koy binaa ci dàmm ba tey. Lu may nag mu fekkoon ñu koy binaa ci kasara nga xam ne way da caa mujj, mu ne si ba way moom da nga koy binaa ci kasara gi rek bàyyi ko noonu, waaye bu lu kooku da nga koy binaa ci dàmm ni ki yaama adi karabu. Wayu bu ne yàlla def na leen binaa ñoom ñaar xal alif ci alif fi tasniya ci tasniya, bu dee ci tasniya nga binaa ko ci alif ndax daa fekk tasniya muy rafaay alif. Ndaxu yaa zaydaani yéen ñaari sayid yi, wa yaa rajulaani ak yéen ñaari waay yii. Saydaan moom day nekk mufrad xalam ndax li muy tasniya sayd, ñu binaa ko ci alif gi ndax li muy tasniya. Boo ne yaa rajulaan jublu ci ñaari waay yi nag moom day nekk nakira buñ jublu, ñu binaa ko ci alif moom itam ndax la ma ci jublu ñaari gaay yu ràññiku, kon nakira buñ jublu la. Waxalal waaw daañu ko binaa ci waaw fil jam ci jamxul muzakkar, ndaxu yaa zaydoona yéen sayid yu bari yi, ak boo ne woon yaa muridoona jublu ci ay taalibe yu ràññiku.
Zayd moom dañuy jàpp ne mufrad mi xalam la woon, kon boo ne yaa zaydoona jamxu muzakkar la bu nekk xalam, ñu binaa ko ci waaw ndax jamxu muzakkar waaw la daa rafaaye. Boo ne yaa muslimoona nag mbaa yaa muridoona, muslim ak murid ku ci nekk nakira la, kon boo ci jubloo jullit yu ràññiku mbaa taalibe yu ràññiku nag ñu wax kon binaa nañ ko ci waaw ndax li muy nakira bu ñu jublu tey jamxu muzakkar.
Wa talaasatu yett ya al baaqiyatu ya di aji des Man soobat nuy nasab lañ laa xëyru du leneen. Yett yi des moom mooy nakira buñ jubluwut kenn ku ràññi ko ak bam laafee ak bam nuróol laaf, seen àtte mooy nasab, amul leneen lu may nasab ga. Wax ye ñoom an nakiratu mooy nakira ba xayrul maqsudati budul bañu jublu. Ka xawlil ahma ni ki wax aji gumba ja ne yaa rajulan yow waay ku fi jàppal bi yeddi ci sama loxo. Nakira buñ jubluwut kenn ku ràññi ko mi ngi mel ne gumba gi bëgg a xam fa muy aw bëgg ko fa teg ni ay waay bi may teg ci yoon wi, kooku jubluwu ci benn waay bu ràññi ko, ku ñëw teg ko ci yoon rek baax na ci moom. Kon nga wax ne yaa rajulan, yaa ji alfu nidaayin la, rajulan munaadaam nakira buñ jubluwut kenn la, ku ñëw rek baax na. Munaadaam nakira buñ jubluwut luy àtteem nasab lu nasabi fataagi. Wal mudaafu ak lañu laafal, naxu yaa xabdallaahi, kooku yomb ràññee la, xabda ji nga woo rek moo laaf laahi, xam nga xabda munaadaamu laaf la luy àtteem nasab lu nasabi fataa tey mudaaf, allaahi nekk mudaaf ilayhi. Wal mushabbahu ak leen nuróole bil mudaafi ci lu laaf, naxu yaa xasanan yow aji rafet waccu foofu kanamam nga, ak wa yaa taalixan yow aji yéeg jabalan doj, ak wa yaa raximan yow aji yërëm bil xibaadi ci jaam ña. Lu nurul laaf mooy da nga caa taqale loo xam ne moo mot li maxnaama, bu ñëwutoon maxnaama manqué, loolu nag mën naa nekk lu rafaa, mën naa nekk lu nasab, mën naa nekk lu jar. Fu njëkk fi ci yaa xasanan wajhuhu la mottali dafa rafaa, boo ne xasanan munaadaam mu nurul laaf la, lu nasabi fataa nga wax wajhu ji mooy faaxili xasanan, xasan boobu daañu wax lu ko tax a jëf ba mu am foofu faaxil muy wajhu ji mu laaf foo. Wayaa taalixan jabalan, taalixan tey munaadaam mu nurul laaf ndax jabalan bi jokk ci moom te moo mot li maxnaam yi, jabalan ma folu bi la ci moom sax, xam ne kon tey munaadaam mu nurul laaf moo ko tax nasabi fataa. Yaa raximan bil xibaadi, bu fekkoon bil xibaadi ñëwut ba tey maxnaam manqué, kon raximan dafa nekk munaadaam mu nurul laaf lu mu nasabi fataa, bil xibaadi nag mooy jaar mu jël aju ci moom. Waqad taqaddama jiitu woon na fii baabilaa ci buntu laa allati ba nga xam ne dina fil jën si ñeel dàq aw xeet, bayaanul mushabbahi leeral lañ nuróole bil mudaafi ci laaf, wa bayaanul muraadi ak leeral lañu namm bil mufradi ci mufrad fii haadal baabi ci biir bunt. Wallahu yàlla a'lamu moo xam dëgg-dëgg. Nee na ba nga tolloo ci baabu laa an naafi lil jins leeraloon nan fa bu ñu waxee al mushabbahu bil mudaafi lan lañ ci jublu, ak bu ñu waxee mufrad ci buntu booba ak ci buntu nidaay bii nga toll lan lañ ci jublu. Xam ne moom bu ñu nee mufrad ci buntu bi mbaa ca boobee mooy rek loo xam ne laafut niruwut laaf, wala njublu ci mufrad ca foofa ak fii. Lañ jublu woon nag ci lu nurul laaf nag mooy dañ caa sësale loo xam ne moo mot li maxnaama, bu ñëwutoon maxnaama du mat. Faslun wa isa kaana dem nekk na almunaada lañu woo mudaafan di lu ñu laafal ilaa yaayil mutakallim jëm ci yaay mutakallim jaasu kon dagan fii ci moom sittu luxaatin juróom benni wax yéen. Danga koy def ihdaaha kenn ci ñoom xatful yaay mooy asaf yaaga wal ijtisaaw ak doyloo bil kasrat ci kasara ga. Maanaam baat bi nga woo bu fekkee dafa laaf yaay bi del si ci yow mi wax, kon mën na juróom benni façon. Ba ci njëkk nag mooy nga dagg yaaja bàyyi fa kasara ga jiitu woon yaaga mu xamle ko. Naxu yaa xibaadi yéen samay jaam, ak wa yaa xawmi yéen sama nit. Gis nga yaa xawmi maa lii adduxookum jooje dafa nekkoon yaa xibaadi ak yaa xawmi, ñu dagg yaaja nag bàyyi fi kasara gi, kasara gi daal di koy wane ne dagg nañ fi yaa. Wax ye moom nag al aksaru mooy bu gën a bari, moom mooy ci ëpp. Ak taaniyatu ñaareel bi isbaatu yaay mooy saxal yaaga saakinatan mbir mu muy aju sukkoon. Ñaareel mooy nga bàyyi fa yaaga te bañ a maas yaaga, sukkoon gi mooy bañ koo maas rek. Naxu yaa xibaadi yéen samay jaam, moo nga ne woon yaa qawmi ñooyemoo. Ak taalisatu ñetteel bi isbaatu yaay mooy saxal yaaga maftooxatan mbir mu muy lu ñu fataa. Te ko ñetteel mooy nga bàyyi fa yaaga ba noppi nag maas ko maas ko yet. Naxu yaa xibaadi allazina asrafu ala anfusihim, dane yaa xibaadiya yéen samay jaam nga xam ne ñoo maas yaa ji. Arrabixatu ñeenteel bi xalbul kasrati mooy wëlbati kasra ga fatxatan muy fataa, wa xalbul yaay ak wëlbati yaaga alifan muy alif. Ñeenteel bi mooy kasra gi nga xam ne moo jiitu woon yaa gi danga koy wëlbati mu soppi ko fataa, yaaga ci bopp mu wëlbati ko alif.
Niki bu fekkee dafa nekkoon yaa xulaami nga soppi ko yaa xulaamaa, wala bu nekkoon yaa xawmi nga soppi ko yaa xawmaa. Naxu yaa xasrata, yéem naa sama perte wala woo naa sama perte. Yaa xasrati la woon, nga wëlbati tijji muy taa, nga wëlbati yaa ji muy alif, daal soppi ko yaa xasrata. Moo nga ne yaa xulaamaa ji ma waxoon léegi ñoo bokk. Alxaamisatu juróomeel bi, alxaamisatu xaadful alifi mooy asaf alif ga, wa ijtisaaw ak doyloo bil fatxati ci fataaga. Bi ko juróomeel nag mooy anam bi nga weesu léegi nga dagg alif ga bàyyi fataaga ba tey. Niki bu ñu waxee yaa xulaamaa nga bàyyi mu des yaa xulaama rek, yaa xulaama fekk yaa xulaamaa la woon, wala yaa xawma fekk yaa xawmaa la woon, wala fee boo ne woon yaa xasrata sa waxi bopp fekk yaa xasrata la woon. Assaadisatu juróom-benneel bi xaatful alif yi mooy asu alif ga, wa damul xaraf ak dam xaraf wa ëllësi ba nga xam ne kaana nekkoon na maksooran di lu ñu kasara maksoor. Ka xawli baxdihim ni ki waxi leen seen yaa ummu yow sama ndey laa tafxali bul def. Xam nga dafa nekkan yaa umma, boo daggoon alif ga bàyyi fataa gi muy yaa umma mu daal di mel ne yaa xulaama. Waaye nag bu fekkee da ngaa dagg alif ba noppi nag maas ko maas ko lonk, waaw kay mooy doon yaa ummu. Moo bu ne woon yaa rabbi nga soppi ko yaa rabba, yaa rabba nga dagg alif ga mu des yaa rabba, yaa rabba nag nga maas ba maas ko lonk mu des yaa rabbu. Waaw su boobaa moo yaa ummu ji ñooy bokk. Bi damil miim ci dam miim gi, boo ne yaa ummu ci damil miim gi moo yaa rabbu ci dam baaba ñooy daal di bokk. Waxuri a jàngeef na ci alquran rabbu yow sama boroom asijunu kaso ba ahabbu ilayya, asijunu ngay maas. Xam nga rabbi la ñuy jàng noonu, kooku moom mooy li bari. Xam dafa nekkoon yaa rabbi nga dagg yaaja bàyyi fi kasara gi, waaye nag mu nekkoon yaa rabba nga dagg alif ga ba noppi nag maas di ko jiitu maas ko lonk mu des rabbu. Loolu moom bari ñu koy jëfandikoo, am ñu koy jàng ci alxuraan ci béréb boobu. Dañ koy jëfandikoo sax ci baat boo xam ne ci ëpp soo koy woo faaw day laaf yaay mutakallim. Ni ki xam nga ndey ak saa boroom ak saa baay lu ci bari danay faral di ànd yaay ji. Waxiye moom sax daxifat aji doyadi la, moom na taxu koo dëgër. Fayin kaana dem nekk na almunaada lañu woo almudaafu lat luñ laafal ilal yaay jëm ci yaaja aban di abu wa umman ak ummu jaasa kon dagan fii ci moom ma haadihi luxaati ànd yi lay waxiin arbaxu luxaatin yenti waxiin uxaru yeneen wala uxara yeneen boo dellu si ci luxaatin ji. Baat ba nga woo te laafal ko yaay mutakallim bu fekkee day abu bi firi baay wala ummu bi firi ndey, kon juróom-benn anam ya nga ci mënoon da nga ci mën a yokkaat ñeneen ñeenti anam muy fukk. Dana man juróom-benn ya nga wax ba noppi dooli waat yeneen ñeent nag muy fukk. Fi mu def ahaduha da nga koy def ihdaaha, ihdaaha kenn seen ibdaalu yaay mooy weccee yaaga taa muy taa maksorat ngu diguñ kasara, maanaam nga dagg yaaba weccee ko taa te kasara ko nax wu yaa abati yow sama baay wa yaa ummati yow sama ndey. Daa nekkoon yaa abi yaa ummi nga dagg yaaja weccee ko taa te taa bi nga kasara ko. Wa bi xaate ci moom xara ala jàng asab juróom-ñaari jàng yi yépp xayrab na xaamirin xayrab bu ni xaamirin dara ibnu xaamir fi yaa abati yaa abati fxal maa tuumar jooju lay wax. Ñeneen nii moom la mboolem juróom-ñaari jàng nii di jàng jàng ko yaa abati kasarataa gi ba mel ibnu xaamir, ibnu xaamir moom li ci topp la jàng mooy fataataa gi. Mooy asaaniyatu ñaareel bi fatxu taay mooy fataataaga. Wa bi xaate ci moom xara ala jàng ibnu xaamirin, ibnu xaamir day jàng yaa abata te du jàng yaa abati. Asaalisatu ñetteel bi aljam mooy boole bay na taay diggante taa wala alif ak alif ga. Wa bi xaate ci moom xuri ala jàngeef saadan mbir muy aji jàdd mbir muy aji néew daal.
Bu ñu nee shaadan mbir mu muy aji jàdd mbaa mbir muy aji néew mooy rek kenn ci juróom-ñaari jàngin yu siiw yi jàngewu ko.
Anamu ñetteel wi mooy gannaaw taag nga dolli ci alif mu soppiku yaa abata yaa ummata. Kooku nag nee na moom jàng nañ ko ci alxuraan foofu ci yaa abati fal ji, waaye jàngin wu néew la ñu ko wax. Arrabixatu ñeenteel bi yaa abati mooy yaa abati bil yaayu ci yaaja. Du ko ñeenteel nag moo ci gën a jàdd moom mel na ne mooy nga boole Taaji ak yaa, te da nga ne woon taaji daa wecci yaaga, nga far andi yaaga boole ca ne yaa abati, yaa ummati. Kon yent yaa ngoog. Kon yent yi bu dee abo umm moom nga laafal yaay mutakalim di ko woo, dana man juróom-benn yi nga waxoon, nga boole wàcc nag yent yi nga wax léegi muy 10 anam. Wa iza kaana dem nekk na almunaada lañu woo mudaafan di lu ñu laafal ilaa mudaafin jëm ci lu ñu laafal ilal yaay jëm ci yaaja, misla yaa xulaama xulaamiya, yow ngóoras samas ngóor, la may gis kon du dagan fii ci moom illa isbaat yaa ndare saxal yaaga maftooxatan mbir muy lu ñu fataa aw saakinat wala muy aji sukkoon. Nee na bu fekkee ne baat bi nga woo ci boppam laaful yaay mutakalim, waaye dafa laafaat beneen baat, te baat boobee mu laafaat nag moom moo laaf yaay mutakalim. Mel ne yaa xulaama xulaamiya, xam nga xulaama ji nga woo moom laaful yaay mutakalim, waaye xulaami jim laafaat moom moo laaf yaa. Waaw, moo nga ne woon yaa cheikha cheikhiya, yow sama sëriñu sëriñ ñooyemoo, wala yaa walida walidi, wala yaa umma ummi, yëpp ñooyemoo. Nga xam ne baat bi nga woo ci boppam laaful yaa, lam laafaat ci kanamam moo laaf yaa. Kooku nag moom nee na faaw nga bàyyi fa yaaga, bu la neexee bàyyi ko fa noppi maas ko maas ko yet, bu la neexee bàyyi ko fa te bañ koo maas, waaye faaw nga bàyyi ko fa moom, faaw nga ne yaa xulaama xulaami bañ koo maas, wala nga ne yaa xulaama xulaami ya maas ko. Illa isa kaan dara dem nekk na ibna xammin di ibnu xam, wab na ummin ak ibnu umm, faye joos kon.
Faye joosu kon dana dagan fiihimaa ci ñoom ñaar arbaxu luxaatin yenti waxiin.
Bu fekkee ne day baatu sama doomi bàyyi tax ba sama doomi ndey, nga xam ne xammu ja topp ci ibnu wala ummu ja topp ci ibnu moo laaf yaay mutakalim, kon dana man ñeenti anam. Bi ci njëkk xasful yaay mooy asaf yaaga maxa kasri miim ànd ak kasra miim nga, wa fatxiya aku fataam, wa bi xaata ci moom xuri àll jàngeef fi safa juróom-ñaar jàngeen yi fi xawli taxala yab na umma laa taaxus bi lixiyati. Nee na bi ci njëkk mooy nga asaf yaaj ba noppi nag kasra miim nga, muy yab na ummi ak yab na xammi, ak nga asaf yaaj ba noppi nag fata miim nga, muy yab na xamma ak yab na umma. Kon yaara nga ko, ndax gannaaw boo daggee yaay ji moom miim nga fa sës mën nga koo kasara mën nga koo fataa, kon loolu yaara la. Wa isbaatu yaay ak saxal yaaga ka xawli shaahiri ni ki waxee kat ba mu ne yab na ummi, yow sama doomi ndey, wa yaa shuqayyaqa nafsi, tey xaritas sama bakkan, anta yow xallafta ni gannaawal nga ma di dëxëri ñeel jamono shadidin ji aji tar. Maanaam bi ko ñetteel mooy nga bàyyi fa yaaja bañ koo dagg, nga wax yeb na ummi, nga xam ne it na nga fa bàyyi yaaja, ak wa yaa shuqayyaqa nafsi, nafsi da nga cee bàyyi yaaja ba tey. Mu des nag benn waxal bul yaay ak wëlbati yaaga alifan muy alif, yaay mutakallim nga wëlbati ko muy alif, mu daal doon yeb na xamma ak yeb na umma. Ka xawli ni ki waxi waaja mu ne yeb na ta xamma, yow doom bu jigéen ñi sama baay tax, fekk yeb na ta xammi la woon. Laataloo mi bul yedd wax jaañi na nga yandoor nelawal, fa lay sa yaxloo duweet xan ki walis yow yow man ci ab bis madjax yi sama tëddukaay bii. Wan mii na nga réexu kama yan mii ni ki muy réexoo xidaabul ashjahi mooy réexuy sa diiti biti teng. Foofu mu ne yeb na ta xammaa rek lay wane ne yeb na ta xammi la woon, mu wëlbati yàgg nag muy alif. Waaw, loolu nag ba tey mënees na ko, moom mooy ñeenteel bi. Baabul maf'uli, li moo di buntub maf'ul ma al mutlaqi kadi kuñ joyal. Tax ñu koy tuddee al maf'ul al mutlaq mooy ci des dañ leen a yeew ci dara. Mel ni al maf'ul bihi ñu ngi ko tënk ci bihi, al maf'ul min ajlihi ñu ngi ko tënk ci min ajlihi, al maf'ul maahu ñu ngi ko tënk ci maahu, al maf'ul fiihi ñu ngi ko tënk ci fiihi. Moom nag moom tënkuñu ko ci dara, moo tax ñu koy tuddee al maf'ul al mutlaq. Al mutlaq lu ñu boyal mooy lu ñàkk tënk, lu ñàkk yeew. Wa huwa moom al masdaru mooy masdar ma, al fadlatu kay ndesiit, al muakkidu kay aji feddli li xaamilihi ñeel aji jëfam, awil mubayyinu wala muy aji leeral li nawxihi ñeel aw xeetam.
Aw xadadihi wala ab limam. Almaful mutlaq moom nee na am na njëriñ lool, ndax léeg-léeg mu ñëw di feddli lu ko jëf. Lu ko jëf nag mën naa nekk fexal mbaa lu ko nuru, ñu bokk jenn jumla mu di ko feddali. Loolu nag mooy bu fekkee ne moom ñoo bokk mel ni maxnaa, doonte bokkuñu yàq, waaye dañoo bokk maxnaa te dolliwu ca dara, bokk da koy feddali. Dañu ko leeral léegi. Maanaam itam muy leeral façon bañ jëfee jëf jëf, maanaam itam muy leeral lim bañ jëf jëf jëf, mooy ñaata yoon lañ ko jëf, ñaata yoon lañ ko def. Fal mu akkidu aji feddali ja li xaamil yi ñel aji jëfam, naxu xawli taala wa kallama waqante naag allahu yàlla Muusa Muusa takliman ak waqante. Soo seetloo takliman ak kallama jim bokkal benn jumla, ñoo bokk benn prix, ñoo bokk weex sax far boole ci. Te li kallama tegtale takliman dolliwu ca leneen, ndax ak wax dong la wax. Kallama waqante na, takliman ak waqante rek la. Moom li ngay waxee wa sallama tasliman ñoo yemoo rek.